Gars yi nelawoon na. Mais attaquant moom bu rafet loolu.
Objectif bi kay mooy nañ gagné rek, te gagné nañ. Instant ay rajo yooyu, rajo boobu du feeñ. Te bu ko dugalee moom day rey bal.
Ak Iliman Ndiaye tamit bii boobu noonu, boo xoolee quatre yoo xam ne ay bii la woon. Ak Gueye première occasion waaw. Waaw, ak saa yi loolu mu génnee ak suñu biir. Cheikh bi sax, je dirais que kii lu ngay sax booy bi. Ibrahima Mbaye geste am bi teggee boobu moom noonu la retraité bu yàgg. Il a voulu marquer son propre but. Waaw. Taxaw di sëlmal, daa mel ni góor ñi dañu ko def. Taxaw di sëlmal, soriwuñu si. Wala Pape Sow ñoom wax. Fulla ak fayda.